Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp. Fi may commencé nag mooy jéggalu, jéggalu ñépp ñi nga xam ne ñu ngi fi, ndax damaa nekk ndaw, nekk xale, ñu woote ndaje, ndaje boo xam ni ndaje ay kilifa la, ndaje diine, te mën nañ ni yoruma connotation religieuse. Ñu jox ma kàddu ni ma dañoo soxla nga yëkkati kàddu ci turu ndaw yi. Mu doon lu diis si man, mais ñemewuma ko gàntu. Moo tax ma commencé par jéggalu. Léegi nag kàddu yi, démb bi ma ñoom sëñ Babacar di briefé ak ñoom Cheikh Omar, ñoom Imam Matar, dañ ni ma dangay formuler message boo xam ni dafa jëm ci ndaw ñi, parce que ndaw ñi ñoom ñooy cible essentielle bi. Kon dañoo soxla ndaw boo xam ni dina formuler ay message yu frappant yoo xam ni day jëm ci ñoom, ndaxte li ñu war a njëkk a xam ñun ndaw, ñun jeunesse, mooy ni ñoom dañuy tenter, dañuy cibler. Ñoom dañuy toog di waxtaan. Ñoom ñooy ñoom ñu bon ñi, mooy franc-maçon yi, mooy góor jigéen ñi, et cetera. Dañuy toog di xalaat, di xool nan la ñuy def ba jot si ñun. Comme ni ko Cheikh Omar waxee tout à l'heure, ñoom dañuy am projet. Projet bi dañ naan dans tant d'années war nañu atteindre suñu objectif. Te jamono jooju day fekk ni dañu am ay ndaw yu ñu war a tàggat ci seen mbon boobu, pour suy tombee jamono jooju fekk ñooñ ñooy yor àdduna bi, mën a doxal mbir yi ci ñoom ni ko bëggee. Léegi nag ñoom ñi leen gën a intéressé ci ñuy ciblé mooy xale yi ñuy tuddee ay xale yu complexé, parce que complexé dafa nekk kàddu boo xam ni dafa bëri ay définition. Man mën naa ko tuddee manquement. Manquement, complexé mën naa ko tuddee manquement, ndax da ngay gis xale muy jàng ba dem CM, gis ay moroomam, gis benn moroomam muy tux cigarette. Xam nga cigarette ci mbon la bokk. Mu jàpp ni kooku di tux moom moo ko gën a nekk gentleman, wala moom moo ko gën a tegu ci diapason bi. Léegi am na complexe pour relever défi boobu dans son intérieur. Léegi day dem jënd cigarette di tux comme moom. Kon complexe moo ko dugal ci loolu. Loolu c'est valable pour xale bi naan sàngara, et cetera, et cetera. Léegi di leen wax nag ni leen complexe du loolu, parce que complexe dëgg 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 mooy nga teggi yoon bi la fi sa ñoom maam bàyyi, dem ci beneen yoon. Loolu mooy complexe. Te suñu maam yi ban yoon lañu fi bàyyil? Diine ak valeur. Donc di wax ni dañu éviter loolu. Léegi nag góor jigéen ñi ci boppam, ñoom dañuy procéder ci ay recrutement, parce que ñoom dañu bëri xaalis, dañuy dem di recruter ay nit, te dafa am fu ñu leen di jaar. Léegi ñun jeunesse bi dañoo war a xam ñii suñu ñëwee fan la ñuy jaar pour ñu mën a bloquer foofu, parce que suñu ñëwee ci yow, du ñu ñëw rek ni la kaay nekk góor jigéen comme man. Déedéet, dañ lay nax, def la xarit, nax la, gëmloo na ni alalu àdduna moo war a nekk sa objectif, di la nax, di la jox alal bi, nga am ci ñoom confiance. Ok, jërëjëf, loolu lu am solo la. Xam naa ni oustaz Babacar Mboup dina si ñëw après. Si loolu lañ lay nax, di la nax ba nga dugg si ñoom te yëgoo ko. Soo demee ba sentir ni ne góor jigéen nga, si la ngay xam ni kii fële la dooree, fii la egsi.
Te loolu piège la bu grave boo xam ni dañ ko war a moytu, ndax mas naay seet déglu benn émission rajo, xale bu jigéen bi di wax mère bi ko dugal ci lesbianisme, ni mu ko naxee ba dugal ko si, te daanaka genre yooyu la. Léegi nag jeunesse bi dañu war a impliqué wu ci xeex bi mag ñi di xeex, wax ñu ndax ñu xaw leen a noppal d'abord, mais aussi ñu xaw leen soulager, parce que waruñoo bàyyi ñi suñu ay maam lañ, suñu ay papa lañ, suñu ay nijaay lañ, ñu jël combat bi, te li ñuy combattre, c'est pour nous. Donc ñun jeunesse bi dañ ci war a impliqué, on doit investir les associations religieuses, parce que dama dégg imam Alioune Badara Ndao wax ni la religion est une forme d'organisation sociale. Loolu mooy wax ni diine du question dañ koy bàyyi ñi nekk ci jàkka ji, mais diine ni ñuy dundee la. Kon ñun ñëpp ñoo ci war a impliqué wu ci association yi, mais aussi ci suñu biir kër, parce que man mënumaa dem ànd sàmm jikko yi, déglu ñoom Adama Mbuub di wax lii moo baax, lii moo baax, lii moo baax, ma dem ci sama biir kër di fekk sama waa kër di def safaan te duma ci wax. Kon loolu hypocrisie lay war a doon. Kon dafay mel ni kon message bi ñuy dégg suñu mag ñi di ko jàllale, dañoo war a fexe que mu am applicabilité ci suñu biir kër yi. Beneen bi mooy fi may daanelee, parce que on n'a pas beaucoup de temps. Jamono jee ñun mouvement Nittu Dëgg dañoo defoon benn conférence de presse di dénoncer li nga xam ne moo xew, te am na Sénégalais yoo xam ne dañ naan la Wally su solee drapeau, ñun lu suñu yoon. Ñoom, ils n'ont rien compris, parce que influence bi nga xam ni moom la ñuy posé ci suñu rakk yi, ñun ñoo ko mën a épargner. Ñun loolu mooy suñu mission. Moo tax ñu mettre en garde bépp jeunesse. Damay tënk rek ni leen drapeau góor jigéen du ñu nangu mu flotter fii ci suñu réew. Loolu du ñu xaar benn loi bu koy interdire, ñun ñoo koy dindil suñu bopp, parce que suñu président yi, ils se sont désengagés. Ñoom dañoo wax ni góor jigéen ñi amuñu problème ak gouvernement bi. Kon góor jigéen ñi, ñun société bi lañ amal problème, te ñun jeunesse bi, nous sommes la force vive de la société, ñun ñooy dal ci seen kaw. Képp ku sol ci setu drapeau góor jigéen bi nga xam ne, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Babacar dafa wax ni, sëñ Babacar moom dafa wax ni 1970 bi góor jigéen ñi créé seen association bi, 1978 ñu créé seen drapeau bi. Chaque année ñu koy féete ci réew yu nekk ci àdduna bi, mais mosuñu koo féete fii ci Sénégal. Ren la fi Wally Seck féete feetu góor jigéen yi. Ñu taal photo ni ko: yow Wally Seck, taal nañ sa photo bii nga solee drapeau góor jigéen, te soo insisté yow dañ lay taal, yow ak sa papa, ndax sa papa yi complice. Kon jërë ngeen jëf, bàyyi ma bàyyi ko foofu.